Sëriñ Aliyu وكافة الإخوان المريدين الحاضرين في هذه البقاع الطاهرة، أوجه إليكم تحية خالصة طيبة مباركة، وأرحب بكم ترحيبا أخوية إسلامية حارة، وأقول لكم مرحبا وأهلا وسهلا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
علي، لا أستطيع أن أعبر لكم ما أكنه ضميري من الفرح والسرور لحضوري معكم ولمشاركتي معكم في هذا اليوم الأغر المبارك، طالبا من الله العلي القدير أن يطول عمركم وأن يصحح جسمكم وأن يزيد بركتكم وأن يتوفانا وإياكم في خدمة الإسلام والمسلمين بجاه الخديم وعزة مخدومه صلى الله عليه وسلم. كل حين أقول إن الحقيقة واضحة، ولكن بعض الناس لا يدركونها لعلة في عقولهم، والشمس واضحة ولكن الخلافيش لا تدركها لعلة في عيونها. إنما رأيت اليوم هنا في هذه البقعة في هذا المنزل، البقعة والمنزل لسيرين علي فال حقيقة، وهذه الحقيقة لا غرابة فيها، لأن الذي غرسها هو خادم الرسول الذي كان لله وكان الله له. قضى خادم الرسول حياته كلها في بوتقة رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى سمى نفسه خادم الرسول. ومن هنا جعله الله سبحانه وتعالى إنسانيا ربانيا يقول لشيء كن فيكون. شيخ الخديم رفع شعلة الإسلام عالية خفاقة، وتحمل في سبيل إلى الإسلام كل شيء. وعندما واجهه النصارى بكيدهم وعداوتهم ومكرهم وقوتهم ومؤامراتهم قال لهم: كفوا، جاء الحق وأنا الحق، جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. وأن اليوم مريدية تسري وتنتشر في أوروبا وجناباتها، كما نرى قصائد خادم الرسول تدوي في عرصات نيويورك وفي عروقة واشنطن. هؤلاء لو رأوا ما رآه خادم الرسول لكفهم عليه. قال الشاعر: ña ko bëggoon seexal na leen, ña ko bañoon suuxal na leen, ña xaddi woon neexal na leen bañ delsi ànd ak xar bi. Dekkal nga julli yu juróom ba cat yaa ngi jàppi woo te fàttali ban andi goom lislaam moomee xar bi. Hada huwa Cheikhul Xadim. Mbokk yi, ci gàttal, gannaaw nuyu lislaam boobu te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ñu leen ko nuyoo ba noppi, ñoo ngi ñaan nag ñett yooyu yëpp dal nu, muy assalaamu wa rahmatu wal barakatu. Ñett yëpp ñun ñu fi teew yëpp yal na nu dal. Assalaamu wa rahmatu wal barakatu, ñun ñëpp yal na nu loolu dal. Loolu mooy lislaam. Ñoo ngi santaat Yàlla, Yàlla mi dogalaat nu teewaat fii. Dogaloon ko ci at yi weesu, dogalaat ko ren, nu sant ko ci loolu.
Ñaan nag mu dogalaat mu fekk dajawaat fi déwén ak déwén jéeg ak déwén yu bari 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 ci kanam. Ah, wax naa ko ci suba, loolu rek doyoon na, waaye sant Yàlla du doy, ñaan yi du doy. Bis bii nag yàgg naa am solo, yàgg naa nekk bisu lislaam, yàgg naa nekk bisu Sëriñ Tuuba. Waaye ren ci la rawati, ndax dama fi daan ñëw rek ci wëllëre, wëllëreem woo, mbokkum taalibe mbokkum taalibeem woo, mbokkum jullitam mbokkum jullitam woo. Waaye ren nag ndigal laa fi ñëwee, moo tax ñëw bii day ëpp doole yi weesu yëpp. Ndax fii ne maa ngi doon fi may toog, maa ngi wax ne maa ngi nelaw sax, ndax coono yi démb yi ak bii sëriñ bi day xam naa ne ba 2 waxtu ak genn wàll ci guddi mi ngi toog. Nit Yàlla nag moo mën loolu, waaye ñun ñii gën a rek te ñëpp doo mujj sonn ba dem dallu ci. Bu ko gisaat sànq 9 heures jot na ci suba, moo tax ma xaw a naaj. Ma ne ko nag dafa am wëllëre woo xam ni, dafa am wëllëre woo xam ni mënumaa ñàkk teew ca bisam bi, te yàgg na koo def, te bisub lislaam la, bisub Sëriñ Tuubaa la, bisub Alxuraan la, bisub xasaayid yi la. Mu ne ma kooku ku mu doon? Ma ne ko ku ñuy wax Sëriñ Aliou Fall. Mu ne ma fi li fii ak la fee benn la, sëriñ bi rekk la. Mën nga dem ca loola, am nga ndigal dem ca loolu. Loolu yokku na ci bis bi, ndax ndigal dafa ëpp doole yëpp, ndax ndigal ku baax yi ku ko am rek am nga la gën. Sëriñ Abdoulaye Diané dafa bokk ci mag ñi jëkk a ànd Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nag nekkoon Abdoulaye, sa loxo yi bu ci liggéey lu dul alquran, bu ci liggéey lu dul alquran, liggéey lu wuma ci dul alquran. Mu nekk noonu di jàngale mu ko def yéen. Ba mu demee gànnaar nag, mu fexewaat ba am fa as ndaara, fexe ba am ñu muy jàngal. Waaye nag taalibe yi nag topp ko rek di ko wax fii jàng amu fi, liggéey moo fi am, fii jàng amu fi, liggéey moo fi am, di ko wax, di ko wax ba mujj jaaxle. Moo fexe nag yëglu sëriñ bi, ba sëriñ bi ne ko kooku kan la? Mu ne ko man Abdullahi. Mu ne ko dafa am lu doon wax. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan la? Mu ne ko man de sama mbokki taalib yi dañuy wax ni fii jàng amu fi, liggéey moo fi am, te wax ji yàgg na lool te bari na. Ah, ma ne naa ñëw laaj la ci ndigal. Nee na mu ne ma Abdullahi, fii jàng amu fi, liggéey amu fi, ndigal moo fi am, laggal ci lam la digal. Kon ndigal rek moo tax loolu dafa dolli ko ci bis bi. Bis bi naka jëkk baaxoon na, naka jëkk motoon na, waaye gën naa baaxati ren. Ndax bi ma ko waxee sëriñ bi, man nit Yàlla ñu mun taxaa yàgg nañu, dafa naa ren mooy 48 at yoo xam ne mosuma tàggoo. Nit Yàlla mën moo ko xam, waaye am na lu ma xam ci moom. Ndax bi ko waxee dinañ ko, mu ne ma ko, ne ko nga ñaanal ma kon ma dem ci. Mu ñaanal ma, ma ñëw. Ñaanal googu moom laa fi indaale. Ñun ñëpp xaj nañ ci. Ci ko xam baatin nag laa wax. Nit Yàlla ñoo toll noonu ci Yàlla. Kon loolu mooy li dolli ko ci bis bi. Xam naa it li ci dolli ko waat moo di njàngum Alxuraan mi fi yàgg na fi am, waaye nag dafa mel ni ren ñi ko jàng ren, ñi ñu ko jàngee dafa gën a ti baax. Ndax Alxuraan ñi koy jàng mooy ñoo xam ne dañ caa sax suba ak ngoon, bis bu set. Ñooñu ñoo fi ñëw ren di ay daara Alxuraan. Waaye ñoo rek mbooloo mi daje nga joxe ay jukki, ku ne yor jukki rek sëgg di jàng, baax na de. Waaye nag am na ñoo xam ne leen di booleeg Alxuraan mooy lu mel nii. Waaye ko xam ne mooy xëyam mooy gontam, kooku nag bokkul ak koo xam ni Événement rek mooy ndimbal ak alxuraan. Loolu itam gis naa ni wax dëgg Yàlla ren itam loolu am na ci, te loolu lépp nag lu yokk la, loolu lépp lu baax la. Kon noo ngi nuyu sëriñ boobu nga xam ne man dama koy tudde rek xaadimil xadratil xadimiyati, ndax tur boobu laa ko mën a jox, ndax foofu la nekk. Bu yàgg wax naa ko ne ko nit ñi dañu ngi ñaan nga gudd fan lool, mu ni ma man gudd naa fan ba pare. Waaw, gudd fan moom defe naa ko ba noppi. Moo doon sañaan ku ma ñaanal li nga ma ñaan mooy am ngërëmal Sëriñ Tuuba, loolu rek la ba ko mu ko ñaanal. Waaw, ngërëmal Sëriñ Tuuba ñi ko xam, ah, xam nañu yombul, sax maas bi xamul li xew nag, waaye ngërëmal Sëriñ Tuuba, ah, mooy ngërëmal Yàlla, mooy ngërëmal Yonent. Nee na loolu rek lay sàkk moom, waaye gudd fan moom def na ko ba noppi, moom foofu la toll. Ah, bis bi li ci xew mën na lu ne, alxuraan ñi ci jàng amul lu mu sëriñ bi ma waxoon ne alxuraan loo ko yéen attan na ko, loo ko yéen attan na ko. Jàng fa juróom-ñetti kaamil, waaw, ci suba leen ubbi ngeen juróom-ñetti bunti àjjana, àjjana juróom-ñetti bunt la, jàng fa juróom-ñetti kaamil, te benn aaya rek faj na aaji àddina bi yëpp. Ndax alxuraan ñi ko xam dëgg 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 dañu ko ragal sax, ñëwuñ ko, ndax ragal gi li ko indi mooy Yàlla di leen xamal diisu wax ji ak màggu wax ji ak rëy gu wax ji rëy na ko ak doole ji wax ji lamboo ak li mu lamboo nag ci ay ngëneel, ci ay faju aajo yoo xam ne kenn mënu koo lim. Wax naa ko fi sànq ci suba, boobu def naa yaa ngi fi woon wala ñëwagu woon boobu. Dafa waxtaan ak sëñ Dame Abdourahmane Lo, moom sëriñ bi moo la fetoon alquran, ne ko njëriñu alquran danaa ci wax lu tuuti. Mu ne ko soo doon ndékki nga ndékki suba teel la, gëléem bàyyee ko fi ci daw, moom gëléem gi lu mu man di daw ba tisbaar jot mu dawaat ba fekk ne fi nga doon ndékkee, loolu mu daw lépp mooy tuyaaba yi benn araf alquran. Loolu de sëriñ Tuubaa ko wax. Kon xam nga loolu, kon ah, kon xam nga lu mu toll. Alquran mooy sëriñ bi. Mouhamadou Bachir it nee na Sëriñ Tuubaa moo ne ma Mouhamadou Bachir lu ma waaj defal, lu ma waaj defal te boole ci alquran na ko wóor ni la muy def dégg naa ci, te mooy bis bi ba tey. Te mbégum si la ñuy sàkk, mbégum Sëriñ Tuubaa rek la ñuy sàkk. Te ne moom wax lii ne ma Mouhamadou Bachir man lu ma waaj defal te boole ci alquran na ko wóor ni la mooy loolu muy def dégg naa ci loolu. Moom bu sëñ bi bégee lu desati bis bi mat na sëkk ci ko xam nag laa wax, mat na sëkk ci zahir ak ci baatin. Ah, xanaa noo ngi ñaan nag ki koy def Yàlla gën ko fee yàggal. Waaw, te loolu mooy am, ndax nit mënta joxe lu mu amul, mënu ko, li nga am rek lay joxe. Waaye gudd fan gi ka ma ko waxoon, la ma waxoon, loolu mooy am, mooy Serigne Touba ak Cheikh Saliou Mbacké. Te loolu 1986 la woon, booba Serigne Saliou ñu néew fay jaar, ma Yàlla ma teel a xiir ci moom, ma ñëw toog ci, daan naa toog 3 heures temps fi moom kenn du fa ñëw, ñu toog rek mu yor ñaari kurus di ci wér ci bale, toog ci naaj wi. Léeg-léeg muy ma ah tàng na, demal ca kër ga, ma muñ rek. Am bis nu toog waxuñu dara ba muy wéet ba yàgg mu ni ma na nga gëm ni doo faatu te amoo 100 at. Mu ne ko ah Mbàkke gëm naa ko de. Mu ne ma gëmal lool. Mu ne ko wallaay gëm naa ko, waaye ma ñaan la. Mu ne ma loo may ñaan? Mu ne ko may dina bëgg loola bu ma defal ku ma ko yéen man mii kooku am loola. Muy dina diir bu yàgg tontu mu ba yàgg mu ne ma koo ko yéenee ba dugg ci sa xol ba fekk la ci. Te bi ko yéenee suñu Aliou mi yàgg na, Aliou day gudd fan, kooku ñaatuma ko sax, gudd fan dootuma ko sax ñaanal, am na ba noppi. Yàlla bu la mayee na koy sant, loolu Yàlla may na ma ko ba pare, dama koy sant ci loolu, waaye loolu moom am na ba noppi.
Waaw, kooku loolu amu ci sax lu may sikk. Waaw, lu may fekk loolu moom noppi naa ci. Xanaa kay li ma koy ñaanal moom gudd fan, wiir moo koy gunge.
Wér, waaw.
Waaw, gis nga li Sëñ Tuubaa ñaan sa xasida gi taw yi dana am lana lu mu ci teg. Waaw, ñoo war a ànd gudd fan, wér moo koy moom lay ànd. Waaw, su ko fu gudd fan amee wér am nag, su borom xéwal mi dul jeex te soxlawu ko, te di ñaan leen ma te gën a tabi ñëpp. Waaw, na gën ko ko ñaanal rek, Yàlla gën ko ko dolli rek. Waaw, am na ñoo xam ne xaalis ñëpp koy ñaan, mais am na ñoo xam ne kenn du leen ko ñaanal, parce que xaalis dafay ngannaay lu doy waar. Waaye moom mii mais na ko ñaanal, koo xam ne kii wóor ni bu doon multimilliardaire dara du ci gën a lislaam ak Sëriñ Tuubaa.
Waaw,
Kooku bokk la koo xam ne boo ko joxoon tey mu tas àdduna bi. Am na ñoo xam ne di milliard bi Mbàkke fay joxe bu leen ko joxoon di fanaan ci réew mi sax.
wax nga dëgg de.
Xaalis du ko ñëpp ñu koy ñaanal. Am na ñoo xam ne ko ñaanal ñu tas àdduna bi. Waaye moom mii de ak lu milliards yi bari bari mën naa waxtu dara du ci gën a lislaam ak Sëriñ Tuubaa.
Da ko delloo Sëñ Tuubaa.
Kon nag kooku moo jar a ñaanal. Am nañu ko am, mais am ak joxe bokk. Am na ñoo xam ne seen xaalis ah xanaa jigéen ñi, waaw, waaye ci sëriñ bi ak lu jëm ci lislaam ah dañ ci def dara néew la. Waaw, da nga ñëw ci jigéen rek bëgg ko taaram may ko dul jeex, su la waxee loo koy tontu amul solo noo ko bokk. Waaw, ku ko bokk ak jigéen joon na ba rek doo ko bokk Sëriñ Tuubaa mi la ko jox. Parce que gor day il faut nu gore, nan gore, nan gore suñu digg Sëriñ Tuubaa mii, nan gore de. Est-ce que ñun li nu jigéen jaral Sëriñ Tuubaa jaral nañu ko? Question la de. Ndax li nu jigéen jaral Sëriñ Tuubaa jaral nañu ko?
De jaral jigéen de jaral nan lu ne moom, jaral nan lu bari.
Man mii wax ak yéen rek, man maa yées ñëpp, ndax def naa ci jigéen ji ma nopp rek 150,000, te Sëriñ Muntaxa mi sama wasila, sama addiya ji gën a réy muy 40,000, xanaa maa yées ñëpp kon.
Wax nga dëgg de.
Kon nanu fabuwaat
Jaral lu nan fa waat, wallaay nan fa.
su dégg sëriñ bi, nan gore.
Dëgg la.
Jigéen ñi amuñu pay, amuñu pay de, te sëriñ bi am na pay de, sëriñ bi am na pay. Ah, fabuwaat daal, fas yéene daal su dégg sëriñ bi, ndax moom mi ngi gis, mi ngi dégg, mi ngi fekke, mi ngi xam, mi ngi yëg, mi ngi dem, mi ngi dikk, dara dara ko. Man maa wàcc magu Yàlla ñu àdduna bi toll fu taalibe bi nekk, Sëriñ Tuubaa gis na la, xam na. Xuma Sénégal ak yooyu, àdduna bi ni mu toll fu murid nekk, Sëriñ Tuubaa gis na la, xam na. Ndax sunu borom da koo may ba may ko jëmmam, maanaam jëmmam la ko may bopp. Foofa nag la Sëriñ Abdou waxoon: siitu day sha al ilah wal ilah yasha ma shi'tu bila durin wala. Lu ma soob mooy soob Yàlla la ko, te baraka dara soobati soob ba noppi mu doog a soob Yàlla, foofu kenn mënu ko weesu. Kon sëriñ boobu nag ah ku ànd ak moom war ngaa góorgóorlu de, ndax moom du nige, du xaare, du noppalu, wéy na rek, ku dem ma dem, ku dem mu dem, noonu la dox moom Sëriñ Tuubaa. Ndax bala na ko yaakaar ne yaa ngi ànd ak moom, fekk wocc na la bu yàgg, raw na la bu yàgg. Sëriñ Saliou radiyallaahu anhu moo wax dama ci këram googu ci jumaa ji, bis na toog mu ne ma kaay ma dimbali la ci bëgg Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax. Mu ne bëgg Sëriñ Tuubaa li koy wéral ci taalibe mooy da ngay bëgg la Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon te bañ la Sëriñ Tuubaa li mu bañoon. Mu ne ma ku deful noonu bëggam Sëriñ Tuubaa wérul. Parce que est-ce que noo ngi foofu? Ndax noo ngi foofu?
Tuubaa li mu bëggoon
Waaw, te bañ la ko li mu bañoon. Ne loolu mooy fii na ji bëgg Sëriñ Tuubaa. Est-ce que noo ngi foofu? Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, ñëpp koy wax di dafa yomb, waaye liggéey bi nekkul foofu. Ko Yàlla gërëm, Yonent bi gërëm ko, ahlu badrin gërëm ko, Alxuraan gërëm ko, xulafa al-arbaa gërëm ko, awliya ak saalih ay nit ay gërëm ko, kooku gërëm lu mu koy wàññi?
du bari.
Nun dafa am lu nu bëgg ci sëriñ bi, sëriñ bi am lu mu bëgg ci nun. Nun li mu bëgg ci moom jar na ko gestu sax, waaye nag Yàlla na am lu mu bëgg ci nun. Xam nga liggéey bi nekk. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, bu nu ko waxoon Sëriñ Tuubaa milliard yoon, mu wax na ko benn yoon ko gën. Bokkul sax ku fi jiitu bu wax la ko moom, da nga xam ne bokkoon nga ne ko jërëjëf yow de. Ni mu ko waxoon ci 1800 nangam day ba àdduna tukki loolu bi. Kon jërëjëf Sëriñ Tuubaa day baax na, waaye Sëriñ Tuubaa ne la jërëjëf, ah loolu de foofu de liggéey bi nekk. Ah, te itte rek la, itte ju kawe rek ak dogu rek mën naa nekk. Moom mi ngi fi. Ku mel ni man mënuma gis sëriñ bi, sama sell matewu ko, sama baax yeggu fa, waaye ñi fa yegg nii ma la gis yoo xam ne yaa ngi sol yére nangam mel nangam ba tey jii ba am na ñoo xam ne yegguñu foofu, waaye daañu ko wax soxla mu tontu leen te daañuy dégg tontu la, daañuy dégg ba xam ne kii baaru Sëriñ Tuubaa am ñu yegg foofu. Xanaa xamoo xasaayid yi rek, xasaayid yi muy jàng am nañu daañuy dégg baat bi wax xam ne wax xasida sàngam mooy wax. Xasida yi bu leen jàppee ay feuille ak ay kayit, déedéet, ay jëmmale sëriñ bi ko wax. Te sax amuñu jot, yaa ngi leen di gis nii te newuñu fi. Boo tegoon Alxuraan kaamil bi léegi loo jëkk a gis alif laam miim zaalikal kitaab, ban téere? Yow yaa ngi téye téere bi, ñun la téere boobee ban téere la? Mi ngi fi nekku fi. Waaw, te yaa ngi ko téye sa loxo. Xam nga xëy na sax li ma wax nii ko di dégg, waaye li leen bëgg a wax rek mooy xasaayid yi itam amuñu jot, ndax xasaayid yi taabudu rabbi shakur wa annaha taxdimu abduhu shakur. Ñu ngi ci jaamu Yàlla goo xam ne ak yi nga yent bi amuñu sax jot. Ñu ngi fa nekkuñu fi. Waaw, ñu ngi gis nii mais newuñu fi, amuñu jot sax, amuñu sax jot. Waaw, li tax lu bari ci suñu ñaan lu tax du nangu, ndax xasida Sëriñ Tuubaa doonte lee juróomi bayit la wala ñaar xejul ci soxla àdduna yi. Ñi xam nag laa wax, duñu ko ñaanee ak ndax xeju ci sax. Bari na koy ñaan la muy ñaan du ko am, parce que lam ca def bo ci misaal soo bëggoon tey ab naat jël balub ñey taalal ko ko, yàq nga sa bal te ñàkk nga naat bi, xaju ci. Xasida xajul ci soxla àdduna yi, ñun loo xamul rek loolu tax koo jóg. Te la ciy fekk soxla doomu aadama mënul sax genn lu bay. Waaw, mën naam sax benn baat lay doon te xasida yi, waaye jëmmi xasida Cheikhul Khadim xajul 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 ci xajul ci suñu soxla yi ku baax yi. Waaw, waaye nag boo jëlee xasida Cheikhul Khadim jàng ko jàng ko jàng ko jàng ko ba mu egg, nga wax ci sa waxi bopp sa soxla yi àdduna yi ëpp na. Waaw, ñi xam nag ñi xam.
Ah, jërëjëf. Sëñ Muntaxa fii benn bayitu xasaayit sax xajul ci àdduna soxla.
Jërëjëf jërëjëf
Far Yàlla nag ba mu koy wax ay xasaayit egsi, ay xasaayit, waxuma ñuy jàng xasaayit waaye ay xasaayit egsi te jóge ci Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa. Kon Sëñ Muntaxa daa mel ni ah fa nga tolloon mooy xaside yi zalikal kitaab nga wax.
Waaw
Xaside yi dañ fiy nekk mi niw ñu fi bismillah.
waaw, moom jërë ngeen jëf rek. Li waxoon ci suñu Aliou rek, moom bis bi moom ren daal yokku na daal ci ko xam baatin nag. Waaw, xam naa sax yokku saa yi, waaye baatin bi daal moom ah yokku na lool. Waaw, ndax nit Yàlla dana egg ci foo xam ne boo ko gisee tey ba 40 fan loo ñaan Yàlla def. Moom sax mënuma wax ci moom, ndax moom mbir dën la jege ba doo ci mën a wax. Loolu moo dal sëriñ bi, moo dal sëriñ bi ci sëriñ bi sax la jëkk a dal ci bu may defal xasida gi soxna Jaara, moom sëñ mag bi muy def ma jege ba mënu mu ci wax, moo tax defu ko. Waaye sëñ bi si te bi muy def min lay xadim bi da am na ci lu ko naqari lool, ndax wax ki sa waajur dafa jege. Xam nga boroom xam-xam moom bu ñu nee téere bi ki koy wax ci doomam la, ah wax ci sa waajur kooku xam nga Am na ci ngànt waaye mënu ko ñàkk def itam. Waaw, waaye sëñ moom sëñ Muntaxa moom mënu ma cee wax, waaye ñi fi nekkoon te Serigne Touba ñoo ko xamoon. Junj nañu ko it nag. Moo tax joxoñ nañu ko ba tàyyi. Waaw, ndax ba doy na ci rek keroog bi Cheikh Mourtada radiyallahu anhu wàccee, boobu kilifa yëpp ngi fi, waaye sëñ Sall dinañu ko wol sëñ Moustapha Lo ak sëñ Maam Mor Mbacké. Ñëw mu ne ndax sëñ Muntaxa ñëw na, ñu ne ko waaw, mu ñu woolal ma ko. Mu ñëwee dafa ne ko kii tey doomi Serigne Touba moo ko war a taxawee, te man loolu lott naa ci, waaye yow mën ngaa wootu doomi Serigne Touba, mën nga ko wóotu te mën nga taxawee ko. Loolu joxañ la te boobu ñi ko mag ñëpp ngi fi. Ah, ne ko it loolu kat may itam moom laa bëgg ci moom yii. Moo tax bi mu fi jógee itam sëñ bi Sëñ Muntaxa loolu joxañ la, loolu doy na, loolu doy na. Sëñ Sidi Moxtaar daana xam nga ñoom nit Yàlla man dafa naa wax mais xamul lu mu ci bëgg a wax. Mu daa ñëw ci ma dafa dem mu ne ma ner Sëñ Muntaxa la ma ko waxoon rek, la ma ko waxoon rek, la ma ko waxoon jooju moom moo ñëwoon na ko sama gannaaw yaa fi nekk. Loolu muy wax ne man xamoon lu mu doon, waaye su ma ñëwee rek ba dem mu ne ma ner Sëñ Muntaxa la ma ko waxoon rek mooy am, la ma ko waxoon rek kay am de, waaye bu ma xamul lu mu doon wax dëgg Yàlla waaye doo ko xam ne. Waaye loolu lépp moom nit Yàlla moom daal bis bi daal wax dëgg Yàlla sëñ Aliou ah daan na baax de, waaye gën naa baaxati de ren. Waaw, gën naa baaxati de. Waaw, ndax ñi waaye xaside xam nga xaside sëñ bi ah xam naa lu ñu ci dolli rek de mooy xorma ji. Waaw, ndax bi xormatin wasala man qad wasala, bi aksihan fasala man qad fasala. Xorma xam nga Yàlla bi adabin bi amalin tadxulu lil jinaan, waaye nag bi adabin tasul li rahmaani. Jëf na nga jëf ba dem àjjana, Yàlla ba yërmande dem dugal àjjana, waaye nag boo bëggee jox Yàlla loxo nag ci ay teggin da ngay jaar ak orma. Bokkul dem àjjana ak gis Yàlla bokkul. Te li muy jafe-jafe am na ñooñ ëllëg daañu jàkkaarloog suñu borom, wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadiratun. Am nañu yegg foofu. Waaw, te loolu dàq àjjana li ci biiram bokkul sax, ndax ku maye ku ne yaa gën na nga maye. Am dëgg wax bi, ku maye ku ne yow mi maye yaa gën na nga maye. Yàlla moo maye àjjana, Yàlla moo gën àjjana, moo dàq àjjana, moo ëpp àjjana, bokkul sax. Moo tax sëriñ bi newul foofu kuy déggee waxam, ndax moo woote bi moo toon njaareem mag ñëpp teew mun leen baa yaakaar leen bu ëllëgee damay àgg yéen ci àjjana, baa yaakaaru leen loolu. Dañ ma sama jëma sama ko tontu ni ko man de loolu laa yaakaar man. Mu ne ko nag du ma def noonu, su boobaa ku aju woon ci ma danaa jàpp ci sa loxo ban sa kër gii bu ñëpp daj ma dal man ci la ma nekkoon, la mu nekkoon lan la. Moo tax moom ah moog boromam daal ñoo xam, man Sëriñ Tuubaa moog Yàlla daal ñoo xam, ah ñoo xam, ndax xam ne wax neexut a lijjanti. Waaw, daaw war na mot léegi 7 at, loolu ëpp na ko sax tuuti. Ndee gànnaar te su Sëriñ Muxtaar daal ñu kon fi ñu indi katabal yéen ñi gëstu xasida yi, loolu mooy def moom sëriñ bi kataballaahu nangam, kataballaahu yooyu muy wax. Indi woon naa ca 33 nga xam ne yëpp amuloon Sénégal, gànnaar la desoon. Waaye bi mu ñëw si ci waxtaan bi ma ko jëkk wan, bi ma ko jàngee dina bii dama koy téye, daa wax ji warul génn, ma jox ko beneen mu ko téye ko ba téye 33 yëpp, mooy waaw yëpp la téye, nee yii benn xaw ci génn. Benn bu mu ci nëbboon nag daf ñu fi murid rek nëbb ko ba ñu Sëriñ Muntaxa te ko man de wax ji Sëriñ Tuubaa wax dama cee gàgg te bëgg naa ku ma ci gàggante. Mu ne ma ana wax ji, ma war ko këyit yi, mu jàng jàng ba yàgg, mu ne ma soo bëggee noppalu ci sëriñ bi, soo bëggee noppalu ci sëriñ bi da ngay gëm ni nit moom mënta nekk Yàlla, waaye Yàlla moom bu ko neexee nekk nit te du yàq ci Yàlla am ko dara.
Waaw, nit mënta nekk Yàlla.
Waaw, moo tax sëñ loolu sëñ Muntaxa ne ma nit moo mënta nekk Yàlla, waaye Yàlla moom bu ko neexee nekk nit te du yàq ci Yàlla am ko dara. Waaw, boo ko defee ba nee fa la nopp ci sëñ bi. Sëñ moom daal moom.
Moom waaw, ndax moom daal moom waaw am ci yoo xam ne suñu yoon nekku ci, ndax moo la gën a xam boppam. Moom moo la gën a xam boppam, moo la gën a xam li mu doon. Waaye nag teewul am na fu mu bëggoon yemale ko fa. Moom dafa ne yemale leen ma fii. Man zanna anni xayru abdillahi wa xayru xaadimi nabi fasaahi. Moom li mu tànn mooy abdan lillahi wa xaadiman li rasulillahi. Dañ ko bàyyi foofu rek. Murit bu daanu nag ne Sëriñ Tuubaa Yàlla jël kenn du ci def, bu jële bi jeexee nga ñëwaat fii rek. Waaw, loolu rek la. Waaw, waaye comme foofu la bëgg, dama ko bàyyi foofu rek. Dafa Cees nag moom moo la gën a xam. Waaw, moo gën a xam. Kon waxtaan wi daal dañ ko bi woon rek ci sëriñ bi rek. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu ko nga ñëw wax Cheikh Makumba Gajaga dafa ñëw ne ko man de Sëriñ Tuubaa dama jaxal, dama xamul lu mu doon. Mooy woon nag comme yéen moom mooy yéen, naa bëgg nga dimbali ci sëriñ bi, sëriñ bi daal la doon. Cheikh Abdoul Ahad ni ko Makumba, Sëriñ Tuubaa ku dul Yàlla doo yonent Yàlla Muhammad, xamoo ci moom dara. Te man du ma Yàlla, du ma yonent Yàlla Muhammad, kon xamoo ci moom dara. Ñu ko Cheikh Abdoul Ahad wax ne ko ku dul Yàlla doo yonent Yàlla Muhammad, xamoo ci Sëriñ Tuubaa dara, te man du ma Yàlla, du ma yonent Yàlla Muhammad. Waaw, moo tax waaye nag moom lu mën a xew bëgg nañ rek. Ah, nit lu mu bëggul du ko wut. Comme bëgg nañ su noo ngi wut na fa njort rek daana am. Waaw, bu àdduna tukki ñi bëggul wutuñu du ñu yem ak ñoom. Woote na, wuy si nañu, càggante geeg manqué geeg doy di geeg lépp ñun daal ñu woote nañu wuy si nañ rek. Ñi bañ a wuy si nag du ñu yem ak ñoom ba àdduna tukki, ndax am nañu lank bañ a wuy si. Moo waxal boppam moom Sëriñ Tuubaa ni bi mu wootee yoon wii ñett ñett la fekk ci àdduna. Ñi am tawfiq ñoo ko wuyu ànd ak moom gëm ko di ko liggéeyee. Ñi amul tawfiq maandu ci moom, ñi texee di weddi ko. Li Sëriñ Tuubaa ko wax. Waaw, ñoo ñett ñi rek la fi nekk. Léegi nag ñun wuy si nun rek. Waaw, moom noo ngi nii rek, ñëw nun daal. Waaw, man de foofu laa nekk. Ah waaw, ñëw na, woote na, ñëw nun rek. Waaw, wuy si nun rek. Waaw, sëñ Fallu radiyallaahu anhu dafa am ku ñëw ci moom ne ko sëñ Fallu, Yàlla ma yónni naa woote. Ma ñëw naa ñëw wax la ko ndax Yàlla ma woote loo. Mu ne ko da ngaa fekk ni wuyu ba noppi. Mu ne ko Yàlla ma yónni, mu ne ko weddi woon la, da ngaa fekk ni wuyu ba noppi. Ah, wuyu nañu Sëñ Tuubaa, wuyu nañu Sëñ Tuubaa ba pare. Ah, ne ko nag weddi woon la waaye wuyu nañu ba noppi. Rek la. Waaw, kon tabaarkàlla. Moom sax Cheikh Rafal dafa waxoon ni faratay wax juróom la ni ku julli amee. Cheikh Rafal nee na ni julli amee juróomi farata, wax itam dafa am juróomi farata. Ñu ne ko Faal, luy faratay wax? Mu ne da ngay xam fi ngay waxee, xam ñi ngay waxal, xam li ngay wax, mën a wax ñu wax loola. Loolu Cheikh Rafal wax. Waaw, juróom yooyu yëpp nag, yooyu nag yëpp daje na fi tabaarkàlla. Ah, fii moom noo ngi nii sëñ Aliou, waxuma sax li xew ci bis bi, parce que li fi wàcc ci Alxuraan tey ci suba boobu léegi xasida Sëriñ Tuubaa yi lu ci nekk doyoon na, ëpp na sax. Waaw, li ñu fi bernde tey bu ñëwoon am na ku ñuy wax sëñ Aliou Fall ca Thiès, tabax na 1000 juma. Léegi nga gis luy média, luy jour, lépp di ci wax. Te li Sëriñ Tuubaa bindal boppam dafa ne benn tib, waxul lekk ba suur sax de, benn tib boo jox aji xiif mu lekk ko moo ëpp tuyaaba tabax 1000 juma. Te gis waag léegi ñaata tib la fi di lekk. Kon ñaata million juma la tabax tey? Waaw, wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaa'i alfa jaami. Loolu sëñ bi wax, benn tib rek moo ëpp tuyaaba tabax 1000 juma. Kon bis bi moom, ñu ko waxoon rek, bis bi moom jàng na ba noppi. Waaw, moom xanaa lu baax du doy rek, gën dolli rek, waaye moom bis bi moom bu ñu jàngee Alxuraan rek, waxaat naa ko léegi ni suñ bis bi Sëñ Tuubaa moo ne ma Mouhamadul Bachir, man lu ñu may defal te boole ci Alxuraan nañu xam ni bégg naa ci loola. Te mbégte suñu la ñuy sàkku, Nee na keroog la ma wax ni ma Mouhamadul Bachir, taal bii ma taal, Yàlla bindul ku ko mën a fay.
Yàlla bindul ku ko.
Ne moo ko ci lamiñ moom sëriñ bi, ma taal bii ma taal, Yàlla bindul ku ko mën a fay. Waaw, mais takki ne man mii ko taal sax mootuma ko fay man. Kon yoonam yi moom noppi na ci. Waaw, li ci des nag mooy nu gën a góorgóorlu rek, gën a fabuwaat. Xam nga suñu Aliou, nun dul xalaat. Keroog maa gis murid yoo xam ne ñu ngi xuloo ba xaw a xeex te jaru ko, dun dul xalaat rek. Dafa am benn murid bu doon waxtaan benn oustaz ne ko Sëriñ Tuubaa Yàlla da koy wax yu mu ne ko loolu wax ko sax aram na, ndax Yàlla yonent lay wax yu ñu toppante ko te loolu xaa ñàkk xalaat rek la. Waaw, man dem naa ba ci moom, oustaz la, jàgg na téere yi nangam nangam, waaye bi ñu waxtaanee d'accord na. Xam nga loo xam ne du doole, du xeex, du xuloo, xel rek ak ci xam ki xam boo waxee noonu ci yow mi xam day nangu. Waaw, dama ne ko waaw, ndax jàngoo ci Alxuraan wa awhaa ila rabbuka ila naxli inni taximi jaabatu bi nasi ma yaarushuuna. Yàlla waxi na yamb yamb, Yàlla wax da koo wax yu ne ko defal lii, defal lee, defal lee. Ma ne ko ndax yamb defal na Yàlla lu ko Sëriñ Tuubaa defalul? Am déggoo wax bi?
Dégg naa li nga wax.
Yàlla dafa wax, lu xam nga yamb?
Yamb xam naa.
Yàlla wax yu na yamb.
Waaw.
Am na saa xam sootu naxli.
Waaw.
Mooy yamb.
Naxli, waaw.
Waaw, xaar ba ko ila naxli, Yàlla nee na wax yu naa yamb.
Li Sëñ Tuubaa defal Yàlla.
Man leen ndax yemb defal na Yàlla lu ko Sëriñ Tuubaa defalul ba Yàlla mën a wax yemb te du wax Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa mënta ne.
Ñàkk xalaat rek la.
Ñàkk xalaat rek.
Sëriñ bi jarul kii jarul ah.
Jarul sonn.
Waaw, ah, am na koo xam ni tukulóor la, waaye xam nga man boo bëggee jëm ci weddi sëriñ bi dama lay baaree ci xel rek wax ji jeex, ndax damay dafa dama toog ba yàgg ma ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa, muy doo sant Yàlla. Ah, lu ci yoonam? Man wax naa moom bu ko neexee ba mu wax, waaye ñàkk mandu la.
Te dara du ko ca gaar.
Ma ne ko Yàlla lu ma koy sante, lan la ma defal? Mu ne lu mu la defal? Ma ne ko waaw, lan la ma Yàlla defal ma koy sant? Mu ne ma moo la bind. Ma ne ko maa ko wax, maa ne ko bind ma.
Déedéet. Mu ni teg.
Ah waaw, mu ne ma murid yi neexu ñoo waxal. Ma ne waaw, ah kay, xam nga dafa am loo xam ne ba fa nekkoon di xule ko xeex jaru ko, jaru ko. Waaw, am na ku ñuy wax Moustapha Kane, comme sëriñ bi la mel, rasta yi boo gis xam ne Baye Fall la, ku baax la, sama xayita. Dafa ñëw Côte d'Ivoire ci marché Treichville, moo gën a mag ci réew ma. Benn couleur gis ko ak njañ leeg rasta yeeg col gi, de ko yow murid nga wala Baye Fall nga? Mu ne ko murid laa, Baye Fall la. Mu ne ko déet, waxal benn rek. Mu ne ko Baye Fall laa. Mu ne ko kon yow yéeféer nga. Moustapha Kane nag téye ci loxo tukulóor bi ne ko nag lii nga wax ni man yéeféer laa, bu dee dëgg la balaa takkusaan danaa faatu, bu dee waxoo dëgg nag da nga faatu yi, waaye ñun ñaar moom tey fokk am ci ku faatu. Wallaahi lu ko tëral marché ñëpp ki teew, man fa la ma fekk fi mu doon waajee takkusaan di jàpp moom tukulóor bi, foofu la faatoo. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne ma gis nga rey naa doomi jàmbur rek, moo tax bëggatuma sax génn boobu nag lii tukki sax léegi nangatul génn sax, Yàlla xam na ko, mi ngi Dakar. Su yëf yi ah ñi xam ñoo xam, waaye am na ci ah waaw, loolu rek la daal ci gàttal. Kon noo ngi nuyu soxna yi rek. Soxna déggan mooy magu kër gi wala sax mooy borom kër gi, waaye dafa xam nga santu Mbàkke, Mbàkke moo diis, Mbàkke moo woyu fu daal, parce que loo ko mag mag bu ñëwee Mbàkke rek ah waaw, Mbàkke so ñoom soxna Ndey ñoom ñi moo leen mag, waaye nag sant wee tax. Waaw, santu Mbàkke moo woyofu daal, waaw, moo woyoful, waaye nag mooy magu kër gi daal ci saayir. Kon gannaaw mu ko nuyoo nuyu ñoom di sant Mbàkke, ndax dafa am jamono jigéen ñi ñu leen di woyofal lool, di wax naan jigéen du doon ab yonent, jigéen du doon Du jiite, doon yilimaan, du atte, nangam nangam, di woyofal mbiri jigéen ñi daal. Ba sëñ Moussa Ka yëg loola, def ca ñaari bayit yoo xam ne yéen a gën dégg wolof te ngeen ko xam. Ndax dafa wax ni jaan ju jigéen ak jaan ju góor danga ree, ndax luggkat xàmmee nañ leen ca jatee. Jaan ju mu doon soo ko luggul morey la, ku xeeb jigéen ñi Bamba doo gis Yàlla. Kon waaw, yoon wi cër bu ci góor am jigéen am na ko ci. Fekk nag jigéen nag Yàlla moo dogal muy ku ñu yëlif. Kilifteef nag bokk la gën, daa yëlif ku la gën.
Dëgg la.
Ah, bokkul. Ah, waaye cër bu ci jigéen am rek ak góor am rek, jigéen am na ko ci. Sëriñ bi moo waxoon ne suma yoon wii amul ñetti keef yi, su ma doon góor kenn du ko wax, su ma doon gor kenn du ko wax, su ma doon géer kenn du ko wax. Amul ci sama yoon wii. Bas Pastef la ak gëm ak liggéey. Nee na bu ci jigéen defee lu góor deful, am ci lu góor amul. Kon su ma doon góor kenn du ko wax. Ba jaam di am, bu ci jaam bi defee lu sangam deful, moo def ci moom lu sangam mënul ci moom. Te def na ko fii ñëpp a gis ko. Nii nu def sax ñun waa Sénégal ay géwél ak ay rab ak ay nangam ak nangam yooyu. Sëñ bi sax nee na géwél sax bu ko defee lu géeram deful, ma def ci moom géwél bi lu doon sakku ci géeram, géeram di ko sakku ci moom. Te def na ko fii ñëpp gis ko. Yoon waa ngoog Pastef la ak gëm ak liggéey rek. Lii nag bërëb bii nag, pàkk bii, waxuma sax xéewal yeeg alxuraan jeeg xaside yeeg li ñu wax ci lu baax, waaye li sëriñ bi bind, ku ko xam xam ni mbedd mii, pàkk bii nu toog, bu pàkk bu ñuy deful lu mel ni li ñu fi def, mu ngi koy damoo ci pàkk boobee ba àddina tukki. Sëñ bi nee na man amila amalan saalihan fi makanin fa inna al mawdia ma lam tutwal ardu yashhadu bi xayr wa yaktubu lahu ajruhu. Ko def jëf ci baax ci bërëb, feek ñuy taxañ suuf si, bët bu set bërëb boobu moo ngi lay séddale ay yiw, ñuy bindal tuyaaba. Nan gëm ne fii ñu toog ba àdduna tukki, bët bu set bërëb bii muy séddal ay yiw, ñuy bindal tuyaaba ci Yàlla. Waaye wal aksi bil aksi la wax, ku làmb lu fi bërëb it, wala nga musique lu fa, wala nga football fa, wala nga ak yu ko niru fa mooy àdduna yi. Nee na ba àdduna tukki, ba bu set bërëb boobu mi ngi lay seedal ñaawteef ci Yàlla, mu lay bindal bakkaar. Ku jëf yi ba naa seet.
Ñun daa seet moos.
Kon sëñ Aliou, bés bi Yàlla na ko yàgg def rek, waaye man daal li mu fi gis, ah, mat na sëkk. Yàlla na nag
Bala ngaa daaneel say kàddu, daa am kàddu yu ma yónni woon.
Waaw, ma eggale, ma daaneel jox la. Waaw, damay daaneel kay ndax jot na.
Ci la jëm kat ci dama bañ nga dama ko bëgg a wax nga door a
Asalaamaaleykum mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Sëriñ bi moo ma yónni ci yéen, muy sëñ Aliou. Dafa wax ne jàpp na ni bu takkoon ndiggam muy jóg di xare.
Bii sëñ Aliou wax baatin bu bis bi am sa wóllëre, mu ne ko demal ci bis boobu, bis boobu fii ma nekk fii ngeen nekk foofu, yéenay fii. Moo tax nag bi mu tollee nag bi asa ba ko sëñ Asan di jox kàddu, da ko ni li ma la bëggee mooy ni nga mel ci xam-xam mel ko ci yoonu murit, waaye sëg bëgg Cheikh Ibra ñëpp xam ko. Sëñ Modou Diom Ndiaye moo doon wax lool. Far Yàlla nag sëñ Asan, sëñ Modou, far Yàlla nag bañ toogee, xam nga jataay bu nekk nag lettre bu ne day am timbre, day am tampon. Mu tolloon ci tëyee kàddoom nag bis bi lam ci doon wax bi nga nee jëlañ rek lépp feeñ ñoom faal. Kon ñu jox sëñ Muntaxa rek mu yeggale kàddoom yi. Waaw, sëñ bi nee na waaye ma lool dañoo gëj a gise. Dégg na la mu wax ci Cheikh Ibra ni moom lu ma awati Cheikh Ibra, Cheikh Ibra lay tudd. Ba mu ko waxee yàgg na. Waaw, te loolu lay doxee. Waaw, sëñ bi neen da koo gëj a gis rek. Ay sëñ Muntaxa, kon nag daa mel ni jataay bi moom la nga ca waxoon rek feeñ na. Waaw, ku xam baatin xam nga ne jataay bii gën naa yéeme. Bisimilah, nga yeggale kàddu yi.
Waaw, sëñ Aliou sax dafa génn.
Muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, ñu barkeeloo ko rek.
Waaw, incha allah.
Ñàkk mënut a ñàkk.
Macha allah kay. Waaw, macha allah. Waaw, moom tubaarkalla lépp mat na.
Ba déwén ak jàmm rek. Déwén daal, déwénati.
Incha Allah.
Moom déwénati rek. Dajawaat fi. Waaw, dajawaat fi rek. Waaw, yàgg ko fee daje daal. Waaw, Yàlla yokk ñëpp nag. Waaw, ci zaahir ak ci baatin. Ba musal ñëpp. Te barkeel lépp. Waaw, yëggale yéene yëpp itam. Te liggéey bi ñu liggéey lay seeg tawfiiqu sëriñ bi.
Amiin, amiin.
Ak ndimbalal sëriñ bi ak ngërëmal sëriñ bi.
Amiin, amiin, amiin.
Loolu rek lañ ciy ñaan, ndax loolu doy na. Kon nag noo ngi ab yaat rek, nu barkeeloo war ko. Te fas ci rek jataay bi, ku fi teewul déwén rek ci bis bi, yittee lay jàpp. Waaye faatu bañ a am.
Alhamdulilah.
Loolu daal ko ci fas bu baax. Fas yi itam, buñ fi jógee dellu, kenn ku ne dellu. Yàlla sukkandiku ci baaxu sëriñ bi ba jéggal la, jéggal la sunu lépp, te bañ a topp dara ba nuy tàbbi aljanna. Loolu noo ko ci fas bu baax a baax a baax. Noo fas yéene fu ñu nekk, nekkal fi sëriñ bi, fas yéene dund ci sëriñ bi, dee ci sëriñ bi, dekk ci sëriñ bi. Moom ñëpp nu ñaan Yàlla ba suñ dara génn sëriñ bi, Yàlla ba suñ dara génn sëriñ bi, Yàlla ba suñ dara génn sëriñ bi. Loolu rek daanaka doy na. Suñu xol sedd na. Tabaaraka lépp bëgg daal. Xam naa nag, sëñ bi daan wax ku baatam neexul bu mu yëkkati xasida yi. Ba sax waaye baat yi dañoo sonn. Soo yëg coono gi am na. Waaye nag daanu jéem ci ndigal signal yi rek abiyaat, ay abiyaat, jàng ci ko, jàng ko, barkeeloo ko. Moo ngi ñaan nag ku ko déglu rek, ndax waxi Sëriñ Tuubaa man dafa laaj cellantu rek la laaj. Te loolu dafay jafe lool ci ay gone ki jigéen. Te loolu rek la laaj, moom cellantu rek la laaj. Waaye nag luy jafe la itam nag. Waaye daal li ci ne sëriñ bi mu otil la ko xanaa. Waaye daal nu bàyyi ko xel noonu. Déglu ko sunu xel. Te fas leen bëgg lépp. Day seeg leen ci ñaan yëpp ndaje ci moom. Loolu daal mooy sunu, mooy wax ji. Sunu sëriñ si sant Mbàkke itam, ñoom itam, kenn ku ne la nga yéene ci sëriñ bi xam nga ko. Kenn ku ne daal ñoom it gannaaw bu def nag wér, Yàlla barkeel seen lépp. Te ñoom itam ñu dajeeg tawfiixi Sëriñ Tuubaa ak ndimbalal Sëriñ Tuubaa ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon sëñ Aliou, nu teewlu bëyi ci rek te fasaat ci rek, incha Allah. Bu delloo ci sëriñ bi it, man daanaka journaliste la, waaye si moom wax ak nettali rek, waaw, daana ko xamalaat it bis bi. Xëy na sax xam na lépp, daana ko leeralaatal li fi xew ak li fi am. Ndax lépp dëppoo naa mbiru Sëriñ Tuubaa. Alxuraan ak xasida rek ak berne lañu fi yendoo. Waaye itam danaa ko leeral, gën a leeral sëriñ bi. Bu déwénee sax danaa bëgg gën a yokku boo xam ni Sëriñ Muntaxa du commencé dem fenn. Waaye nag man de danaa fexe ba jot sëñ Aliou, jot ko ci téléphone. Loolu mën naa ko ba wax ak moom. Waaw, ci bis bii. Waaw, te loolu dana am. Waaw, te dana am it lu ma jox ci xéewal. Danaa ko indi ci bis bii. Bis bi moom day yokk rek. Waaw, di gën a màgg rek. Waaw, xam nga, lii ko xam dara ci yoon wi, xam ne jëf ñu nangu la. Waaw, mbir mi du mbooloo mu bare. Waaw, sëñ Aliou qualité la am. Qualité nag bokk la quantité. Yi fi jëm yi fi teew tey ci Mbàkke Baay Faal ak lislaam bi, kenn ku ne wàcc nga mbooloo. Loolu mu am solo ci mbooloo. Kon nag suñu xol sedd na. Dañuy itam ngay ñëw mottali li ci desoon lépp. Sootu Yaasin, motal lay def. Daa Yaasin li ma quri'a, yéen ci wax li ma quri'a rek bàyyiwul dara. Kon mu nga noonu daal. Noo ngi
nu. Ñu doon wax mu ne ma sànni kàddu nga door a yëkkati xasida.
Yow, waaw, Nu mu ko bëggee rek.
non, sëñ Aliou. Waaw.
Moom kay nu mu ko bëggee rek.
Mu ne waaw.
Nu mu ko bëggee rek.
Sëñ Aliou daa bëgg a sànni kàddu ba daaneel la bii. Loo bëggoon?
Cellanto.
Sëriñ Muntaxa waxtaan na fi waxtaan woo xam ni.
الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما اشتهلت علينا الأشهر الحرم. حزنا متابا مع الغفران في رجب، ونرتجي في البواقي روض من حرموا. نرجو من الواحد القهار خالقنا فقهر العدا وهو الجبار ومنتقم، وهو المغيث الذي أرجو إغاثته، ولست للنفس في الدارين أنتقم. وهو الحكيم الذي ما شاء كان وما لم يكن شائيه فالدهر ينعدم. له البرايا له أفعالهم وله جل الوجود الذي قد زانه القدم. فمن له جل ينمي سرمدا ولدا مسلسا فيه قد زلت له القدم. توبوا له يا ذوي التسليس في عجل، وسارعوا قبل موت بعده ندم. لربكم سارعوا مستسلمين معا بقف من زحزحت عن حزبه الظلم. الله باق قديم لا يشابه ما بالبال يخطر وهو المفرد العلم. ومن يسلس فريدا مالكا صمدا فجاهل ويلاقي كله الألم. أنتم حيارى أسارى للعين معا، صم وعمي كذا في الألسن البكم. إني لأحمد ربا لا شريك له في البر والبحر وهو الواسع الحكم. أدعوه وهو كريم لا يخيبني بإذني من تأتي قلبي الحكم. وهو الذي كونه لليوم فرحني وعن فؤادي زال الشك والغمم. يا ليت قومي في ذا اليوم قد علموا بكوني لي إذ عني محل لمم. قد كان لي وله شكري ومحمدتي، له فؤادي والجسمان والقلم. له شكري بقرآن أرتله من سعة ارتفاعي وهو لي ولم. هو الكتاب الذي من كان خادمه زكى له العلم والأعمال والشيم. وإنني أعبد المولى به أبدا ذا خدمة لشفيع جوده ديم.
وهو الكريم الذي أرجو بخدمته ما فاق ما لزهير قاده هرم. أرجو بخدمته كوني هنا وغدا عند المقدم مثل الصحب من كرموا. صلى عليه بالتسليم بمن معه وكان لي وبه لي غاب من حرموا. وساق لي كل ما أهوى بلا طلب سوقا به يستبين الجود والكرم. ما دام ربي ودام المصطفى وزري وبالبشارات تأتي الأشهر الحرم. من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى، أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة. من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا، فغره الضلال والإضلال ينقاد لي منه به الحلال. مدحته قبل لدى لي بل ولي مدحا ولا عن مثله كل ولي. مدحته مدحا لدى ما ينبى محا عيوبي وكف الذنب. مدحته عند أناس قلوى مدحا كفاني العدا والبلوى. مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى القيام أنظمت. رضي عني الله والرسول وأهل بدر وأتاني رسول. رضي عني الله والرسول وأهل بدر وأتاني سول. رضي عني سبته الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. رضي عني سبته أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن. رضي عني سبته التيجاني عليه رضوان مبيد الجاني. رضي عني خلفاء الأربعة حسن رضا المقربين المتبع. من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني رضا ليس يريم جزا الإله مصطفى مصطفى خير جزاء كما تقبل وعدا أنجزا. صلاة من كرمه يلقاني على الذي من المرا لقاني لي قلت ما.
Wax na ko fi ay yooni yoon te am na lu mu ci gis. Bi ko ci gën a ñor nag mooy nee na fii kenn du fi manqué. Wax na ko daaw ay yoonu yoon, nañu bàyyi xel loolu. Te bëgg nañ gudd fan. Waaw, fi ne ni day wallaay moom da ko ñëwoon toogal fii ba suba te bu fi jógee ngir gudd fan mu leen nga fekk déwén war na koo jar. Te moom mi fi mu toog wax loolu. Sëñ Muntaxa bisimilah. Dakar la jóge ci sëñ Muntaxa, mu ne ko maa ngi dem Thiès sama benn wóorale. Sëñ Muntaxa ni ko foofa fii benn rek la. Kon ndigal lii tey sëñ Muntaxa moo ko joxe. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa salawaatullahi wa salaamuhu ala al-mab'uus bil xayri rahmatan lil aalamiin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al-hudaati al-mayaamiin Radiyallahu an cheikhina wa rajaina wa sanadina wa qudwatina xaamili liwaai.